Kenn nogay mangaan sama gars yi, yow Siré Sy, yow Macky Sall yabuñu sax, yow yaa ñu yab. Barken nogay mangaan, parce que yow la candidature de Macky Sall à l'ONU, boo fi mënee taxaw naan xawma lan fierté sénégalais yi la, yow koo yab? Macky Sall nga xam ne sa vraie place prison la waroon nekk, parce que moom moo fi rey plus de 80 et quelques personnes. Buñ ko comptabiliser léegi mu mat 100, ndax bërki dem ñi génnagum prison rek sept làqu nañ ci. Bërki dem moo Njaay, y a même pas 2 jours de suñu frère Diallo décédé encore. Macky Sall, xaalisu réew mi mu caxab caxabee ko. Macky Sall, yow li mu fi def lépp, yow pareeguñu sax di ko expliquer. Ah, gis nañ reddition des comptes yi li mu commencé di génnee. Yow nga ne kooku dañ ko war a jël, yow mu rëpp nga ne candidature. Yow kii Siré Sy, yow koo yab? Ta vrai visage nag musuñu ëmp, mais leeral nga ko tey. Yow mi fi taxaw di défendre la candidature de Macky Sall naan suñu fierté la, en quel honneur? Ah, li ñuy wax nag, yow ñoom yàgg nañ koo laam-laamee, ça fait des moments ñuy yëkkati candidature bi, ça fait yëg nañ ko depuis le début de l'année, bien avant ñu ngi koy commencé di togg. Macron, le petit Macron commencé di ko togg, ah, ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag yow, li ñuy wax naan li Odia doon wax, les cons ça ose tout, c'est à ça qu'on les reconnaît. Yow moom waxuma ne con nga de, mais yow yaa fi yëkkati kenn, ñoom kenn sañu ko woon yëkkati biir Sénégal. Yow nga ne ko fàng dang ci digg penc bi, commencé naan da nga koy défendre. Benn ñaareel bi, ñun il faudrait que ne ñun suñu état bi, notre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, comprendre certaines choses. Mooy que ne xoolal, gis nga ñi porter la candidature de président Macky Sall, ex président sax Macky Sall, nga xamante ni tey moo ne woon président Sénégal, c'est les mêmes personnes yu lay jéem a pousse ci ay loxo ay Union africaine ak les CEDEAO. Il faut nga xam ne ñooñu, ce ne sont pas nos vrais amis. Il faut ñu xam nos vrais amis ak nos vrais alliés, parce que ñooñu double jeu la ñuy def. Tey boo xoolente ni la imagine ñi ngi su génn ci candidature Amadou Hott, on a vu comment ils nous ont trahis. Nos vrais alliés fexe nañ ba tàqalikook ñoom. Ñun ñoo war a comprendre, parce que tey xamal ñi nekk ci ginnaaw cette candidature de Macky Sall là, c'est l'impérialisme. C'est l'impérialisme caractérisé et maniéré. On a toujours dit que ne l'impérialisme, comme ni ko sànq doon waxee, c'est un mauvais élève. Tu le chasses par la porte, il va essayer de revenir par la fenêtre. Et c'est ce qui est en train de se passer, parce que ñun, pour ñun tey défaite la su ñun Macky Sall ñu naan dañ koy yóbbu ONU, mais ñun la ñuy saaga, ñun la ñuy insulter, nous les Sénégalais, nous les patriotes. Te tey état du Sénégal dafa war a user de toutes ses forces et de tous les leviers diplomatiques pour contrer cette candidature là, parce que loolu ça veut dire que ni kon Macky Sall moo nekkoon ci dëgg, ñun ñoo nekkoon ci safaan, te loolu warul am. Te Macky Sall, jàppal ni toutes les lobbies yi nga xam ne ñoo bëgg suñu révolution bi échoué dinañ jàppale président Macky Sall, en commençant par CEDEAO ak Union africaine ak ñeneen ñi nga xamante ni tey ay doomu France lañ. Nañu bàyyi xel loolu. Jamono dafa am fu mu toll, la diplomatie actuellement ni dafa am fu mu toll. Xool leen ci ñi nga xamante ne ñoo ciy génn di tenir tête l'Occident. C'est des gens yoo xamante qui sont droits dans leurs bottes, droits dans leurs idées, et ils foncent, ils demandent la permission à personne. À bon entendeur, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo amee sa télé toog ci di wax lu la neex, di nga gis benn xale bu ndaw bu jóge fee ñëw corriger la nu mu ko neexee. Dama leen di bàyyi ngeen déglu juriste Diouf Cheikh Tidiane ak Bouba Ndour, ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi.
Xam nga ñàkk xam-xam mënta weesu li Bouba Ndour di wax nii, borom xol bu bon mënta weesu li Bouba Ndour di wax nii. Waaye damay continuer parce que Bouba li ma ko war a wax du lii rek. Damay continuer ba léegi sondage, parce que bu bàyyi wax ba léegi nii du man.
Bari na am na ñoo xam ne bu Macky Sall wàccee ba léegi mosoo leen dégg ñu wax, ñëpp ñu ngi leen taxaw bàyyi leen le champ libre. Soo gisee ci acte, parce que man dialogue bi bu amee damay xool sol yi, damay xool démarche yi, c'est-à-dire dëggantaan.
Sol yi.
Non, lépp, parce que tey jii nii soo jëlee président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, nga jël président assemblée nationale, nga jël premier ministre Ousmane Sonko, ay jeunes lañ. Yow gis nga gars yi seen kii bi ni waa ji waxoon, waa ji nu mu tudd, doole bari doono ba doole lu mu doon wax muy wax muy bonde. Non, li ma lay wax nii mën na reetaan, mais lu neex laa lay wax. Xam nga politique
Wala mu nekk ci ay futilité, maanaam réew mu sérieux quoi, réew mu sérieux ak télé bu sérieuse warul am ku mel ni Bouba Ndour. Xoolal xeetu manipulation bi.
D'accord.
Xoolal xeetu manipulation bi Bouba Ndour def. Bouba Ndour nee na li xewoon keroog foofu ca Sicap, maanaam ca Diamniadio, du dialogue.
Lu mu doon ko?
Bu dul dialogue moom, ñu maa ngi doon xaar sax mu wax ma lan la, mais comme nee na du dialogue te proposé waxul lan la woon, mu ne ñi ko woote sax sawaruñ ci. Sawaruñ ci, c'est-à-dire lan moo tax mu ne sawaruñ ci? Maanaam nan lan la bëggoon ñuy wër Jël rajo yi wala yor oto di wër dëkk bi, kaay leen, ñëw leen dialogue, ñëw leen dialogue, dialogue ba lundi la wala dialogue ba samedi la wala dimanche la. Xam nga, ñàkk xam-xam mënta weesu luy Bouba Ndour di wax nii. Borom xol bu bon mënta weesu luy Bouba Ndour di wax nii.
Yow, li ñu lay laaj, li ñu lay wax yëpp dafa gudd. Gis nga Sénégal fii, man maa njëkk a wax bu régime bi gagné, parce que souvent dañu am fii ay noonu, parce que gis nga réew mi nu mu demee nii, fu mu toll nii, am na ñoo xam ne ñu bëri seen xol dafa bon, buñ sañoon lu ne xew Sénégal, te loolu nag def naa du fu mës a am. Xale yi sénégalais, jeunes yi yeewu nañ ba pare te doylu nañ. Yaakaar naa affaire terrorisme kenn du lañ ci dugal. Général bi nag dafa joxe alerte. Loolu alerte boobu yàgg nañ koy joxe. Man mii wax naa ko su may laar, nee naa leen frontière yi ñu wër, il faut ñu am vigilance. Loolu moom bu yàgg nañ ko wax, man mi yàgg naa ko wax su may laaj. Am na loo xam ne ni tey Sénégal duñ ci mënuñ ci dugal benn jeune, du pauvreté du dara. Xel jeunes yi nekk Sénégal dañoo gëm Yàlla, gëm seen réew, ba nga xam ne yenn yi xalaatuñ ci dugg. Terrorisme moom, bu fekkee ne am na ku ko fiy jéem a indi tamit, bu yoboo xam nga ne lor nga sa famille, lor nga say waajur, loolu moom c'est sûr. Léegi nag ma ñëw ci nu mu tuddati, Waly Bodian. Waly Bodian dafa am port bi ay bateau yoo xam ne tey emploi bi ñu fi créé dafa bari. Nañu waxante dëgg. Am na bateau basque yu fa nekk, basque yi, gis nga bateau yooyu, bu yoboo nañ régler seen cas ñu dem géej, parce que am na ay centaines de jeunes yoo xam ne ay patriote lañu, ñu liggéey, ñu ngi liggéey foofu. Patriote mooy leen bëgg sa réew te bëgg a liggéey. Yaa ngi dégg, bateau yooyu nga gis noonu nag, muy bateau basque yooyu ñu téye port, nga xam ne Sofigar lañ nekk, war a dem géej, demuñu, ñu ngi lor ay centaines de familles. Sama ñaan, li may ñaan muy PM, président de la République, bateau basque yooyu, da ngay xool espagnol yi kenn la ñuy doon ci biir bateau yi, te li ci des yëpp, muy ouvrier, muy nappkat, muy matelot yi, ñoom ñëpp ay sénégalais la ñuy doon. Bateau yooyu nañ leen fexe bàyyi leen ñu dem géej, xale yi mën a am revenu pour mën a yor seen waa jur encore. Loolu daal dama koy ñaan Waly Bodian na ci def lu gaaw a gaaw, parce que xale yu bari fu mu toll nii sonn nañ ci côté boobu. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Ma ne waxu Mara Niass bi daa mel ni mu ngi doon muy bëgg a nekk dëgg de. Wooy, newoon na opposant yi ma gis, kenn du leen jàpp, kenn du leen plainte, ñoom ñooy wax ba dugal seen bopp biir kaso, ne fa pak toog. Ñenn ñi dugal nañ seen bopp avant Korité, ñeneen ñi dugal nañ seen bopp avant Tabaski. Ma ne daw responsabilité la wala nu mu fa demee, wala sax dañoo bëgg a dem dugg kaso pour récupérer, parce que fii ba 2029 dafa xaw a sori. Léegi nag dafa am cas bi dafa xaw a daans, ndax Adama Fall moom moo doon topp réseau yi di mbep mbep yi. Léegi fi mu nekk nii dafa am cas, ndax dafa dem, daa am waaju juum bi, waaji juumee wéef xaalis bi 70 000, saa waaye daw dem retiré ji ko. Xam naa si saa si def na benn commande, jënd si dara, xam naa xar wala benn jesneeram, commandé na, daal dem retiré xaalis jàmm ba pare nag fay téléphone bi. Waa ji nag dem porte plainte, waa ji porte jee plainte nag, ñu retracé numéro bi, ndekete Adama Fall la. Sacré Adama Fall. Léegi nag tey lañ doon ko àtte. Léegi nag avocat bi ki ko war a plaider moom nee na Adama Fall dañ ko envoyé xaalis par erreur, mu récupéré ko par erreur. Waaye léegi Sénégal neex na nag, waaye léegi nit bu juumee par erreur rek da nga war a lekk xaalisam par.
Salaam, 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 mbokk sénégalais yi. Dama bëgg a ñëw rek def vidéo boo xam ne dama bëgg ngeen dégloo ma xel te ngeen tasal ma sama vidéo bi ba képp kuy futanke mu jot ko, képp kuy fulbe nga jot ko. Arona Dia dalee na wor, dalee na yoole. Arona Dia milliardaire bi kenn xamula Sénégal.
Ci Farba laa la déggee ñu ne xaritu Macky Sall nga, mais musuma gis lu baax loo def, musuma ko dégg. Arona Dia, loo seq ak Farba? Yow, loo seq ak Sonko ami?
Coura Macky, Coura Macky, pël yi ngay wax am nañ téléphone, jàng nañ école te dañuy déglu ay info, mais yow li ngay wax maîtriser woo ko. Harouna Dia moo def Macky Sall président de la République. Kooku moo soxla woon Macky Sall, moo soxla woon Harouna Dia defal ko dara, mais Harouna Dia soxlawul Macky Sall defal ko dara. Laajal Wade kan mooy Harouna Dia, nga laaj Macky Sall sa baay ki ngay jaamu, nga laaj ko kan mooy Harouna Dia. Nga naan Harouna Dia daa war pël yi. Pël yi ñoo moom kaali Hamidou kii Harouna Dia. Pël yi moomuñu kenn, moom moo moom alalam, moom moo defoon Macky Sall président. Macky Sall dem na ca xaj. Léegi président Diomaye moo fi nekk, mu bëgg koo jàppale, jàppale réewam, da koy def ba mu neex ko. Yow nag dangaa perte bu ci boole pël say combat yi de.
Suma gars yi, dem leen déglu ji Pro. Pro moo ngi toj Guinée, Yàlla xam na ko. Conférence de presse la amaloon ak premier ministre bi, yaakaar naa bu Guinée. Benn tubaab moo fa posé question, waaye demal déglu la ko Pro tontu. Waaw, day ñëw di saytaane naan day jéem a jaxase ay non. Ousmane Sonko moo sax làmmiñ yi gars yi wax rek. Xam naa moom ba ñuy jàng xuloo, moom daa dem jàng ji tontu, mais baax na si ñoom. Tubaab bi dañoo yabaate, dañuy ñëw jóge seen réew di ñëw di jaxase, di dugal ay question yoo xam ne maam da ngay reeb a tas, mën na jur ay réew yuy jaxasoo. Mais Ousmane Sonko moom du ñeexu ñebe kenn. Waaw, bu dee seen baay Macron moo leen yabal, dem leen génne seen baay Macron la amoon jeex na depuis 2024. Ousmane Sonko moom dëbb na Sénégal, instant bi Afrique la lay lijjanti pour que maanaam africains yi ñi nga xam ne tubaab bi da leen a nootoon depuis ay siècle, loolu bu mu jaam googu noonu dafa war a dakk ci Afrique yëpp yëpp yëpp. Sénégal moom dakk na fa. Waaw, demal nga wax loolu noonu sa baay Macron.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, yow daal yaa tàbbi ci suñu géew. Olof nag nee na boo tëbee dal ci daay, des na la gën a tëb te ngaa tëb balaa daay gee lakk say tànk. Man li ma la gis ngay defi vidéo di jaabalaas ak di indi ay siira yépp, dama doon wax naan ay waaye Lil Wayne ñëw na dugg fi diine yi, parce que da ngaa ndoroog Lil Wayne. Man ma yaakaar ne Lil Wayne ay wax, ndekete yow Cheikh Ahmed Tidiane Ndao yow yaay wax. Te man maa ngi ak say waxtaan yoo xam ne si siira nga ciy waxtaan, jaar-jaaru yonent bi, di wax lu ñu saf. Tey nga jékki-jékki daw ba tàbbi suñu géew. Yaay tooñ grand, yaay tooñ grand yow premier ministre, yaay tooñ grand yow suñu nijaay, suñu sëriñ, suñu ëxlu, suñu karo yu bakkan, suñuy xef. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, yow yaa ñuy tooñ yow, di ñu jaabalaas ak di ñu bilaa kilaas ak di ñu xadaa badaas. Ma yaakaar ne ci nga yam nga ñuy débarrassé, di ñu indil ay aaya, te aaya yi ngay indi da ngay njublang aaya yi. Barke Seydina Mohamed, sa musaas yi nekk fi ngay mel ne muus muy bori ba la yam rek. Barke Seydina Mohamed, mel na xëti muy wax.